Maa ngi nuyu mbokki téléspectateur bi, jiital ci nuyoo bi xalifa général des mourides sëñ Mountakha Bassirou, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ziare xalifa général de Baye Fall sëñ Modou Mbenda Fall, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Baye Darou la, responsable politique APR, en même temps bokk ci mouvement bi ñuy wax 100% Abdou Lahad Ka, di président communication bi. Jaajëf.
Baye Darou, tey jii lan moo nekk li nga xam ne mooy taxawaay bi nga xam ne wala tamit li nga xam ne jot nga ko seetlu ba mu tax nga ne daal mënoo koo ñàkk a wax tey?
Waaw, situation bi ma seetlu, bi ma constaté ba tax ma ñëw def émission tey fii nii, dama bokk si man parti APR di jàppale président de la République Macky Sall. Kenn ku nekk xam ne ñun ay ndaw lañ yoo xamante ni combat boo xamante ni président Macky Sall mos na ko woote, bu ñu si jiitu tamit ñun duñ ci des ginnaaw. Situation politique bi fi mu toll nag day jar bu jógee bu jotee ay ndaw di génn di wax, ñun war nañu jóg tamit wax leeral population bi ñu xam. Ndax dama ko wax tey jii, dama ni département bu Mbacké, commune Touba, man damaa jàpp ne ni ñu politique war nañ ko xoolaat. Amul benn département ci Sénégal wala benn commune buy politique ni ñu politique. Parce que ndaw yi fi nekk, man li ma gëm mooy heure bu élection jógee, koo ci dégg muy wax rek day wax pour santas, day wax pour lijjantiku, day wax pour boppam. Kenn waxu fi pour nu ñu mën a def ba gagné, kenn waxu fi pour nu ñu mën a def ba am ndam. Mais koo fi dégg muy wax rek, ci li muy wax mooy nan lañ ma mën a gérer ak nan lañ ma mën a lijjantee, te loolu noonu yaakaar naa baaxul. Man li ma gëm mooy ndaw yi fi nekk, bu nu wootee pour loo xamante ne daf ñu war a may ndam, ndaw ñi dañ ci war a participer, participation boo xam ne bu am doole lay doon. Te ñenn ci ndaw ñi nag ñu ngi koy def. Waaye politique bu ma gis fii ci département bi, Xaadim, dafa nekk politique boo xam ne politique bu salte la. Parce que dañoo xewal benn affaire boo xam dafa ñaaw. Dañuy jékki-jékki jël benn photo kilifa rek kura dugg dagg dugal ci groupe yi di wax di produit ci loo xam ne amul benn njariñ. Loolu dama bëgg ñu arrêté ko te xam ne loolu nekkul lu gën. Situation bi fi mu toll mooy dañu war a woote booloo nekk benn pour xool nu ñu mën a jëlee ci ndam li. Suñu jëlee ci ndam li ba pare nag, leneen li nga xamante ni maanaam mënut a ñàkk ñu war ko def, ñu moo nekk ay réglage, ñu xool nan lañ ko mën a xeexe ba jot si. Waaye moment bi ñu toll du moment xeex, moment bi ñu toll du moment yàqante, moment bi ñu toll du moment jaxase. Tam na ci yenn ndaw yoo xam ne képp ku leen topp, coalition Benno Bokk Yaakaar du am ndam fii ci département bu Mbacké, te loolu noonu nekkul lu gën.
Ndax loolu ci ndaw ñi la, ndax jàppuñ te ji leader yi nga xam ne ñoo seetaan ndaw ñi ba seen naqar gën a mën a yokk, mootuñ ko mu ñu jug di ko wax, ndax du ci leader yooyu nga bëgg?
Non Xaadim, leader yi, man li ma gëm man mooy leader yi seetaan nañu benn ndaw, parce que instant bi ñu toll nii, bu dee ki nga xamante maam mooy tête de liste bi di sëñ Galas Mbacké Kalsoum, moom wax na ni tëjulul kenn ay buntam. Bépp ndaw boo xam da nga bokk ci parti bi te am loo xam ne loolu naqari la, nee na moom mën nga ñëw ngeen waxtaan ci loolu noonu. Mais dama ne ki nga xamante yow da ngaa nekk ci parti bi am loolu naqari pour wax ni bu nu ko tegee pour mën a gañ, mais sëñ bi ëbbulul kenn ay buntam, da ngay dem nga toog waxtaan ak moom ñu xool nu mën a gañ. Mais nekk ci groupe bi di santas ak nekk ci réseaux sociaux yi di bind di courage di yàq, loolu nekkul loo xam ne lu gën la, te loolu benn ndaw waru ko def. Te ndaw boo gis mu koy def, Xaadim, jàppal ni parti bi ñoru ko, boppam moo ko ñor. Kon nag loolu faaw day jot ñun ñu taxaw dana ko taxaw ñu wax ko, ndax ñun dañu nekk ay ndaw yoo xam ne dañoo engagé wu pour jox président de la République Macky Sall ndam fii ci département bi. Am na loo xam wax boo xam ne dama koy wax ñu jàpp ne ay caaxaan la, te loolu mooy li ma gëm. Dama leen li amoon ci élection locale yi da amaat ci élection législative yi ñu jëm, ndax élection locale dañu bàyyeen gone gu jóg di yàq, gone gu jóg def lu la neex. Élection législative yi nag dama bëgg ñu xam ne gépp gone goo xam da nga jóg pour salfaañe wala da nga jóg pour yàq ko, ay ndaw ñooy taxaw jàmmarloo ak yow.
Ndax ndaw ñooñu yàq lañ mën a tudde li ñu doon def? Ndax biñ ko defee, Antoine Boun Dionne, ministre de l'Intérieur, ñëw na fii recevoir leen, dindi xaalis bu takk jox leen, jël oto jox leen.
Non.
Jaaj mel daal di leen a jaajëfal ci li ñu doon wax, ndax dëgg gi ñu doon feeñal ba bëggul ñu waxati ko.
Non, pas ndaw yooyu noonu. Xam nga ndaw yooyu noonu, Antoine Félix Diome recevoir na loolu lu baax la, lu am solo la. Mais ci situation fi mu toll nii, ñi nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar nekk ay ndaw ñoo bëgg a jóg salfaañe élection yi, te loolu kenn du ko nangu. Nañu bàyyi ñu def te arrêté caaxaan, loolu baaxul. Parti bi, situation bi fi mu toll mooy kilifa yëpp dañoo nekk benn pour mën a wut pour jële ji ndam li. Kon tamit ndaw ñooñu, ndaw ñi kenn waru leen jiitu ci loolu. Mais ndaw yi nga xam dañoo gëm programme président de la République Macky Sall, mosoo gis ñuy dugg ci panel de courant benn responsable politique wala ñuy yàq benn leader politique, parce que xam ne li ñuy def président la ñu koy defal. Parce que fi mu toll nii, situation fi mu toll, président moo soxla lépp lu waaye def président ko defal, mais defaloo ko sëñ Galas, parce que sëñ Galas da ko jiital, sëñ Galas président da ko jiital suñu kanam rek. Mais kon dafa mel ne nit ñi mënuma comprendre man li ñuy def lan la, te loolu faaw dañ koy arrêté.
Ndax du sëñ Galas it jamono bi nga xam ne affaire bi tàng na, maam laax bi tàngee tàng dëgg-dëgg, kenn gisu ko ci, kenn déggu ko ci ginnaaw 2013 ak léegi, ndax bu ñëwee tamit ndax ndaw ñi wala leader yu mag yi duñ ko fay bor boobu?
Xam nga leader yu mag yi, gisoo fi benn leader bu mag buy génn di yàqal coalition Benno Bokk Yaakaar, wala soit ñu koy def ñëpp dañ koy nëbb. Am na fi genn gone Am na fi, waaw, loolu am na, mais dama ne peut-être bi ba toll nii gisuma benn leader boo xamante ni jóg nga di yàqal président de la Macky Sall wala nga ngemb ay gone ñu ko def.
boo xam ci local yi de.
Booy xool sax, gis naa nag benn vidéo boo xamante ni DC Khadim Sylla ndawam toog na fii attaqué coalition Benno Bokk Yaakaar, attaqué monsieur le maire Abdou Lahad Ka ci loo xamante ni maanaam tegu ko fenn. Bu fekkee nag Khadim Sylla moo nekk ci ginnaawam, nan ñu ko wax ñu mën a xam.
Ndax jàpp naa ne moom bu attaque dee moom Khadim Sylla la war a attaqué. Khadim Sylla fi mu àgg nii tey, coalition parti bi ñoo ko xeexal bu àgg foofu noonu.
Non, Khadim kenn dénk ko dara lu war a jox ndaw ñi.
Khadim laa wax, Khadim directeur bi mu doon laa la wax moom. Ban ndaw nga mos a gis fii ci Daaru Manaan googu nga dëkk ñu ne Khadim Sylla moo ko jàppale wala moo ko def, moo ko defal lii, sakama coalition bi nga xam moom la bokk Benno Bokk Yaakaar? Dama ne nañu bàyyi di laqatoo ay ndaw ñu nekk ci ginnaaw di attaqué ay kilifa ak di tiré. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka, li ko war mi ngi ci. Dama ne maire, président de la République Macky Sall xaritam la. Bu président soxlaa day taxaw jàppale ko, bu jeexee mu delluwaat ci liggéeyam. Te bu président soxlaa ay ndawam dañuy jóg jàppale ko. Man mii ndawul monsieur le maire Abdou Lahad Ka la. Président Macky Sall lay jàppale ngir lu ma ko defal président Macky Sall, lu ma ko defal monsieur le maire Abdou Lahad Ka moo ma sant pour ma defal ko ko. Ndax maire xaritam la te defal ni moom bu président soxlaa na ay ndawam yépp jóg wàcc ci terrain bi jàppale ko. Te amul lu fi président Moussa woote mu des ci ginnaaw. Audience bi rek bi ni wuy ji président moo yëkkati xaalisam joxe, élection yi moo yëkkati xaalisam participé. Kon kooku noonu li ko war ci président pour mu taxaw ko mi ngi koy def, ndax moom daf ne heure bu président soxla dina ko jàppale, bu jeex mu delluwaat ci liggéey. Waaye politique politicien bii am nekku ci. Képp kuy ngemb ay gone nag ñu jóg bëgg a dal ci kawam ci loolu, na nga xam ne pare nañ pour jàmmarloo yow.
Ndax duñ tuuma boo bëgg a teg ci kawam, ndax ñoom ku mel ni sëñ Modou Mbacké Bara Dolly gisoon nañ ci ginnaaw ngeen dal ci kawam yéen waa 100% bi ngir lan wuteeg moom ak xalaat ak gis-gisin boo xam ne moom mi ngi ko doon wax. Tey jii nag mën nga jàpp ne ki jug wax li ko naqari wala wax xalaatam ne bu mu maire defaloon lii ndaw ñi dina nekk lu baax, bu jàpp loolu sànni xel, ndax bi ngeen ci toll tamit def ngeen lu mel noonu.
Dama ni sëñ Modou Mbacké Bara Dolly ci li mu doon attaqué monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ñun tontu nañ ko ci ñun ñi yaa ngi koy seetaan ci lam ko doon attaqué. Jàpp naa ne loolu leer na ci bopp population bi yëpp. Dafa am loo xam daal Xaadim dafa nekkul loo xam lu rafet la. Man fi may woo ndaw ñi yëpp mooy nañu nekk benn, xool nu ñu mën a gagné élection yi ñu jëm, te bàyyi santage bi, bàyyi caaxaan yi, caaxaan baaxut. Ñun département bu Mbacké, commune Touba, ni ñuy politique yi déggoo ko ci, gisoo ko ci benn département. Yow journaliste nga, yaa ngi wër, yaa ngi xam, yaa ngi gis, gisoo benn département wala benn commune di def li ñuy def. Kon dafa jot ñu arrêté yi ñuy def, te yi ñuy def du jàll. Ndax nag élection yi ci kàttanu Yàlla suñu borom lépp lu mu laaj pour ñu mën a am ndam dinañ ko def. Ndax ñun nag maire la ñuy àndal, te moom pare na pour joxe boppam ci lépp pour président de la République Macky Sall mën a am majorité assemblée nationale. Jàppale sëñ Galas mi nga xam mooy tête liste bi ak ñi ngeen investir ci liste bi ñëpp.
Duñ ko sori dara, sëñ Modou Mbacké Bara Dolly def démb jéego bu am solo, jël ay ndaw ñu bare bari démb ci biir Touba. Ñi ngi dégg sax ne kii di Madakaw bokkoon na ci njiitu mouvement boobu yi, mi ngi woon ci délégation yi. Gisuñ sax ay nataal bu mën a confirmer loolu. Ndax loo ñu mën a dëggalal la, ndax jàpp naa ne bokk nga fa yëf yi xellee ko.
Waaw, man daal li ma gëm ba nga mooy sëñ Modou Mbacké Bara Dolly audience bi mu kale pour yóbbu ay nit, loolu donte am nañu ko jàppe yàq, waaye man mën naa ko jàppe defar, parce que moom dafa doon xeex ni pour reconnaissance, dafa doon xeex pour président Macky Sall dalal ko mu waxtaan ak moom situation parti bi. Su dee dem di ko wuy ji, mënoon naa yoxoosu dem wuy ji ko, parce que nag ay kilifa président Macky Sall dafa leen woo ñu yoxoosu dem di ko wuy ji. Comme moom nag président Macky Sall daf ko woo mu am ngoru yóbbaale ña nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaawam, loolu lu rafet la, acte la boo xam dama koy saluer, donte maa ngi moom bokkuñu ay gis-gis, kenn ku ne xam ne man ak moom duñu laale. Man sëñ Modou deful maa ngi moom nen, waaye nag loolu mu def acte bu am solo, parce que président recevoir na fi ay nit ba tàyyi ñu yóbbaale seen ay jabar wala ñu yóbbaale seen ay doom wala ñu yóbbaale seen ñeneen ñu leen neex. Kon boo ko bu ko président recevoir mu yóbbaale ña nga xam ñoom la àndaloon doon combat, loolu combat bu am am solo la. Man ma loolu dama koy saluer, loolu lu rafet la. Mais daal dama bëgg daal fi may woote daal mooy ñu xool nu ñu mën a fexe ba organiser wu ba mën a gagner élection yi. Man ci loolu noonu laa nekk, ci loolu laay woote. Te loolu noonu tamit képp ko xam da nga bëgg a taxaw pour salfaañe ko, man pare naa pour jàmmarloo yow. Man foofu laay woote.
Waaye ki leen teg ñi tege naqar bi moom amul leen looy sànni ci ñoom ngir ñu joyante toogaay bi nga xam ne ñu ngi koy def.
Non, fii aw tege naqar amu fi, Xaadim.
Déet, bu fekkee ne aide bu jëm ci tabaski gi, sëñ Galas Kaltoom dégg nañ jox nañ ko xaalis aide tabaski gi ba léegi tey jii amul ñenn ñum jox, ba ñenn la woo démb këram jël xaalis jox leen, ndax sax bokkuñ sax ci ñim jox démb démb.
Non, xaw man sëñ Galas ay ñenn la woo jox leen xaalis, loolu man du ma si mën a débat. Xam nga lu ma débat si loolu noonu? Sëñ Galas dama laa wax ne la ba muy ubbi ne la tëjalul kenn ay portam. Bépp ndaw boo xam ne da nga am xalaat si parti bi wala da nga xam loo xamante bu ñu ko defee ba mën a gañ, boo demee bu dee lu ñu war a appuyer la, bu dee xaalis dina ko génne jox la ko, bu dee wax la tamit boo ko waxee dina toog déglu la. Kooku noonu kon yi loolu leer la. Man su ma amee xalaat Dama man laa wax, su ma amee xalaat loo xam ne luy defar la wala loo xam ne su ma ko gisee pour ñu mën a gañ, su ma demee wax ko daf ci jàpp, mais pas dem fa pour lu ñu dundee wala pour lu ñu lekk.
man jox na la wala joxu la?
Non, non, parce que ñun Yàlla mi ngi suturaal, ñu ngi am lu ñuy dundee. Mais nag pour lu ñu mën a may ndam nag dañuy dem toog waxtaan si ak moom, parce que moom moo wax loolu noonu, mu ni moom képp koo xam da nga bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, xalaat boo am ci li defar wala loo xam ne moyen moo koy def, nee na moom tëjulul kenn ay portam, na ñëpp ñëw. Sëñ bi dafa am loo xamante nag bu ko xasee wax kay moom jaanam wàcc na. Ku bëgg a defar kay instant bi doon demal nga waxtaan ak moom. Koo xam ne da ngaa bëgg a yàq nag, gars yi taxaw jàmmarloo ak yow.
Aide tabaski loo ko ciy wax, mu joxe ko wala weesu na mu téye ko?
Non, man aide tabaski am ma information boo xam président daf ko jox ay aide tabaski déet, waaye man aide tabaski man maa ngi sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi yëpp, ñi nga xam ne dañoo jox ay ndaw jàppale leen. Man moom monsieur le maire Abdou Lahad Ka, côté bi ma taxaw baax doy na, rafet na, lépp lu war si man mi ngi koy def. Kon man keneen koo xamante ne mën nga loolu nag di ànd ni tamit jéemal taxaw ci côté boobu noonu, parce que it gone yi kenn ku nekk da nga am responsable boo xam ne moom ngay àndal.
Soo événement ñëwee, li laay war a sul responsable boobu ngay àndal noonu, na la jàppale, na la dimbali. Ñeneen ñi nga xamante ne dañ ci nekk tamit te xam ne président li ñu yor moo leen koy joxit, ñu jëm a soulager yeneen ndaw ñi, loolu tamit loo ci am solo la. Waaye nag man du ma attaqué benn responsable ci joxoo ma, ndax maire laay àndal te mi ngi may jox. Kon responsable politique bu ma attaqué ci joxoo ma, kon man dama mel ni li ma doon xamatuma ko. Du ma attaqué benn responsable politique ci joxoo ma aide wala nangam ak nangam. Ku yor see looy joxe.
Tàmbalee ci maire, yem ci maire nga.
Man ci maire laa tàmbalee, ci laa yem. Beneen ba ci topp tamit, ma am beneen kaddu goo xam dama koy lancé jëmale ko ci sëñ ma ku ñuy wax sëñ Massamba Mbacke. Sëñ Massamba Mbacke rakki sëriñ Cheikh Mbacke solution la. Di rakki sëriñ Cheikh Mbacke solution, waa kër sëñ Massamba ñoo ko tànn indi ko ci commune Touba, mu nekk conseil municipal, en même temps mu nekk adjoint au maire. Sëñ Massamba Mbacke moom nag, depuis ñu installé conseil municipal ba léegi, day def ay vidéo di live di Dakaractu, fu ne lay dem def ay vidéo di attaqué monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Te loolu yaakaar naa ni moom ku dégg ay waxam, moom ku dégg ay vidéo am, ku ko déglu da nga xam ne amul benn xam-xam boo xam ne daf koy waxe, amul lenn lu muy wax loo xam ne ku ko dégg di nga xam ne kii li muy wax jëmale ko ci commune bi lu nekk dëgg la wala nekk loo xamante ni lu nekk aw yoon la. Moom dafa am loo xam dafa nekk ci xolam, mooy kiñaan. Maanaam waa kër Sëñ Massamba tànn nañ Serigne Cheikh Mbacke solution, moom mënut a supporter loolu ndax magam la. Waaye dama ni bu fekkee da nga am problème mu famille, da ngay dem nga lijjanti ji ko ak sa famille, waaye bul ñëw di attaqué monsieur le maire Abdou Lahad Ka ci loo xam tegoo ko fenn. Loolu nag daf ko def benn yoon, man maa jóg taxaw jàmmaarloo ak moom. Bu ko defaatee yeneen ñeneen ñuy gën a jàmmaarloo ak moom, parce que nag kilifa la ko la ma waxoon rek, kilifa gu mën a doon mu am jikko rek lan lay nawee. Ndax nit moom bu sa jikko xësee ba yàqu, yaag ñëpp yéen a yem. Ndax jikko ju rafet moom la ñuy nawee doomu adama. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla tàgg sax si jikko la ko tàgg. Kon jikko ju rafet ci la ñuy jàppe doomu adama. Mais ni kilifa gu mën a doon, bu fekkee sa jikko baaxul, dama ni day jot nag ñi nga xamante ni dañoo war a jóg jàmmarloo ñu jàmmarloo yow, na arrêté te bàyyi caaxaan. Mooy maire du moromam. Soo amee lu muy lijjanti, lu mu lijjanti ko ak famille nag ñoo tànn ki nga xam moo leen doy, muy Serigne Cheikh Mbacke solution, muy liggéey liggéey bu am solo, nekk adjoint au maire, am taxawaay bu am solo. Te yow yaa ngi dégg jëf yi nga xam mi ngi koy jëf ci dëkk bi. Solution moom yaa ngi dégg turam, moom na fexee góorgóorlu ba ñuy dégg turam ci jëf yu baax. Loolu mooy li am solo, tam arrêté caaxaanam bi.
Kàddu yi tàggatoo yi, Baye Darou.
Kàddu tàggatoo yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant population bu Touba bi yëpp, di leen wax ni nanu veillé ci élection yi te xàmmee coalition Benno Bokk Yaakaar seen bulletin bi, tañ bañ leen a nax, tañ xam ne élection yi ki nu tànn Serigne Gallas Mbacke Kalsom la, di doomi Alaaji Baara mu Sëñ Fallu. Dama ni mënuñu fi gis profil boobu noonu di jël keneen. Sëñ Gallas, kenn ku nekk xam na ni Sëñ Muntaxa moo yor maanaam léppam la ci moom. Taxawaay bu am solo la fay def ci kër sëñ bi. Bu fekkoon nekkul produit boo xam produit bu baax la, président Macky Sall du ko jëlee ci biir kër sëñ bi di ko tànn. Kon nag man li may woote mooy nañu ko ñëpp jàppale te ba ñu déglu gone yi nga xam ne dañoo nekk ci biir parti bi di yàq seen bopp leen ñor, ay caaxaankat lañ. Tey pare naa tamit pour jàmmalo ak képp ku mën a doon. Jaajëf.